Waaw, loolu lu ñu war la, parce que nit ni tey garabam tey nu ñu mel rek, ñu ñuy seetaan ñoo ñu ko def, parce que nit moom jàppal ne loo mel rek nit ñi la. Lu ñu génn nit ñi ñoo koy déglu, lu ñu am nit ñi la, bu ñu wootee nit ñi ñooy ñëw. Ndax nit ku nekk da nga war fonk ñi ngay nekkal, fonk ñi la bëgg ak ñi la bëggul. Nit ñi ñooñu moom, man loolu laa jàpp. Moo tax nag xam nga lii ñuy sant Yàlla bu baax, parce que weeru koor la, si profité aussi, parce que benn yoon lay am ci at te weer bu sell la, weer bu baax la. Te nit ku nekk nag ñaan nga Yàlla dëkk si def lu baax, ñaan nañ Yàlla di si sax di si dëkk. Nag ma ànd seeg sama partenaire Dedi Star, nit ku baax, nit ku am ambition, ñëw pour jàppale tamit waa Sénégal. Waaw, si kontaan ànd seeg aussi tamit borom vidange. Waaw, ñu vidé xol yeeg xel yi, vidé lépp. Waaw, ànd seeg moom suba teel aussi, lu ma nekk moom mu ngi si.
Bass, joxe ndogu dafa metti, joxe ndogu te joxe ci biir xol la sax, rawatina nga yëkkat sa alal nga ni da nga koy jël joxaat ko askan wi. Initiative bi tax nga xalaat loolu, lan moo ko waral?
Waaw, lu tax ñu xalaat loolu mooy.
Parce que joxe rek dafa metti, dépense joxe ko ci biir kër rek dafa metti.
Dëgg la.
Mastamaak nga jël ko jox ko Sénégal gi yëpp.
Waaw, man nag sama yaay nii la meloon. Sama maam Bassirou Diagne, grand serigne de Dakar, El Hadj Bassirou Diagne nii la meloon. Dafa mënoon joxe, sama yaay dafa mënoon joxe ñam. Ñi may seetaan xam ko, xam nañ li may wax, waa HLM xam nañ li may wax, parce que nit ki nag ni nga mel rek nga mën a mel. Man li laa xam, nii laay dundee fii ma dëkk sama kër fii, noonu laa fi dundee. Chaque jour ñu fi ndogoo xamoon nu ñu toll. Waaw, parce que nag man loolu laa bëgg quoi. Ñëpp nekk si jàmm, ñuy lekk bu suur, di foo, di kaf, di ree, parce que ñam moom ku koy joxe rek lu ne mun ko am sa àdduna. Te ñi ngay jox ñuy lekk it gënoo leen, ndax ñàkkuñu ko buñ toogee seen kër yi lekk ko. Waaye dafa doon lu rafet loo xamante ni lu ñu war di bokk la, ndax ku ne rek boo tanee nit ki rek dimbali ko, ndax kenn gënu fi kenn. Loolu laa jàpp.
Macha Allah, bi nga wootee ni da ngay joxe ndogu, da nga am ay partenaires yu jug ñu ne dañu lay jàppale. Ci ndaw li nga doon. Macha Allah, mbooloo bu takku mi ngi ci sa ginnaaw. Waaye ci ndaw li nga doon, macha Allah, ci sa carrière fexe nga ba lépp nga teg ko ci yoon, ba koo woo mu ñëw wuy si la.
Waaw, loolu lay wane ni yar moom lu mu la mayul rek du la ko xañ. Ndax fii kenn mënul jaay dara nit, ndax lu fi waay jaay rek nit ñi mën nañ ko jënd. Nit a ngi yor milliard romb la nga naan kii est-ce que yor na. Nit a ngi toog romb yorul dara, romb di def affaire yoo xamante ne da nga naan déedéet. Man moom ni ma mel laay continuer, respecté ñëpp, am yar ci ñëpp, jox cër ñëpp. Ku ma bëgg dama lay bëgg, ku ma bëggul it dama lay bëgg. Àdduna noonu lañ koy dundee, te noonu laay ñaan Yàlla tamit mu continuer. Partenaire nag Dedi Star la. Dedi Star moo def lépp presque laay wax. Aw ma fayam, dañ koy ñaanal jàmm. Gars yi nag ñu dem cons ko abonné wu ci moom, di ko xool. Waaw, parce que am na yu bëri yoo xamante ni daal ay bagages yu bëri yu mu yor yoo xamante ni ku ne xaj na si. Waaw, ñëpp yëpp, yow sax, yow tey jii sax, à part d'aujourd'hui tamit, yow it sama manga, sama lépp nga. Mu lay booleeg moom it nga nekk ci biir bu baax a baax a baax. Nit ku baax la, Dedi Star.
Dedi Star.
Waaw, mooy lépp.
Ma ngoog, artiste buy nekk di doxal dafay laaj ñu bari ñëw nekk ci ginnaawam, di ko soutenir, di ko accompagner. Waaye Bass, atum 2020 da nga ci wane xar kanam goo xamee macha Allah, wane ci doxalin goo xamee macha Allah. Tey loo génnee ci atum 2020 dafa nekk it. Bi at mi jeexee ñu war a récompenser les artistes, jël ay raaya jox leen. Covid 19 waral ba cérémonie yooyu amul. Ñu bëtal cérémonie yi, waaye bi cérémonie yi amee, Bass Thioung bokk na ci artistes yi nga xamante ni ñoom la ñu gën a ràññee ci Sénégal ci liggéey bu rafet bi nu liggéey. Balaa ñuy wax ci trophée yi, nga wax ñu ni ñu la récompensé ak sénégalais yi dayo bi ñu la jox ci 2020 ba nga egg si fi tey.
Waaw, mooy li may wax sànq rek, déggoo ma ne lépp lu ñu mel rek ñuy seetaan la. Ñun bu ñu juumee dañ leen war a jégalu, ñoom bu ñu juumee sax dañ leen war a jégalu, ndax ñoom ñooñu moom. Ndax man it su ma defee loolu, sénégalais yi ñoo si jàpp. Liggéey bi nag nekkuloon lu yomb, dama si ànd ak sama gars yi du si nekk. Padre, su ma neexee ne samay morom boog Sénégal kenn gënu ma ñeme studio. Man ñu yor studio yi xam nañ li may wax, man dama bëgg studio, man studio rek laay nekk. Man loolu mooy sama secret quoi, man studio rek, man amour boobu laa am boobu. Du ma nar a dem def ko leneen, toog si studio bi nekk si affaire yi quoi. Amaana nag nit ku nekk boo ko xamul xamoo ko, waaye ku ñëw bi studio bu toogee dina xam boog la ne si ñun quoi. Man su ma nekkee tey jii ne man arrangeur laa, su dul sax ay ma nekkoon ci musique bi waaye wala dara, nit bu nga ma woo si son, am na ay idées yoo xamante ne mën naa ko ci am.
Amaana nag nit ki nag mooy li ma wax rek, boo ko xamul xamoo ko. Dip bi nga ko doon wax si benn émission TFM, Bass balaa nga koy xam nga nekk ak moom si studio. Parce que nag amour boobu boo ko amee rek, amaana loo bëgg gëm ko, suñu borom fekk si la si. Li dugg ñu si pour ay affaire yu ñaax fayda wala pour caaxaan. Dañ si dugg tamit pour fullaal ko, dañ si dugg tamit pour jëriñu si, dañ si dugg pour dimbali ñu topp ñëpp. Waaw, amaana nag nit ki mooy loolu rek, boo ko xamul daal xamoo ko. Waaye nag dañuy góorgóorlu di ñaan Yàlla nag moom mi mën, ndax jàmbaar amul, ku Yàlla jàppale rek a fi nekk. Yàlla ñu Yàlla di teg loxo, di teg ñëpp loxo. Waaw.
Kon yow foofu yaa ngi firndeel kii liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey jëmale ci Sénégalais yi ak say soppe. En 2019, bu ñu xoolee, bokk nga ci ñi nga xamee ñoom la ñu nominé révélation de l'année. 2020 nga ñëw confirmé woo, mais nga ñëw amal leneen loo wane, jël meilleur clip de l'année, meilleur featuring de l'année ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni yeneen trophée la. Donc lii mi ngi gën a wane ni que Bass am na fu mu jëm ak Sénégal, am na fu mu jëm ak musique sénégalaise ci 2 ans de carrière, bu nu ko mënee wax.
Waaw, 3 ans de carrière.
3 ans de carrière.
Waaw, incha Allah, te dogo Yàlla rek a mën. Waaye man sama gëm-gëm ak liggéey bi may liggéey, fi laa la ko waxee, dinaa def hit international.
Ah ouais?
Fi laa la ko waxee, incha Allah, sama gëm-gëm. Def nañ featuring rap ak Dip. Dip du mbalax man, man du ma rappeur. Te son boobu tamit du son mbalax, mu nekk hit. Max Samba aussi amul sax sabar, mu nekk hit. Noonu laa koy defee it ak ñeneen ñi nga xamante ni nekkuñ sax ay Sénégalais, ci kàttan suñu borom. Kenn mënul, gëm-gëm nag da nga koy am. Man sama musique mun na dem fu nekk, sama instrument mun na dem fu nekk, te si kàttanu suñu borom laa la wax, laa la ko waxee. Li ma waxoon avant may dugg si musique, dinaa dugg si musique, am sama style, yëngal ko, gars yi doon ree commencement, daj lu metti. Dinaa def hit international, lu ma gëm la te dinaa ko def si kàttanu suñu borom.
Mais particularité bi dafa spécial, ah, parce que Bass, bu nu waxee Bass Thioung rek, ñëpp dañuy xam style musical bi muy def. Donc particularité bi, lan moo tax nga bëgg ko imposer pour def sa carrière?
Parce que bu baax bi la.
Boobu mooy bu baax bi.
Mooy bu baax bi.
Mais Bass, am na yeneen yu fi nekkoon, ah.
Mais ma ne bu baax bi la laa la wax kay, mooy bu baax bi di nga xam ne mooy bu baax.
Am na yeneen yu fi nekkoon, Bass.
Waaw, mais yooyu Mais non, parce que xam nga nit ku nekk da nga war a ñëwee noo xamante ni nañ bàyyi ci yow xel quoi.
Moo tax bi nga ñëwee laamoo ci yooyu.
Te amaan na beneen bu baax bi waaj a ñëw ci Alaaji Fay. Waaw, bu beneen bu baax kay.
Looy bëgg a wax ni?
Waaw, lu garaaw, beneen style tamit bu bees boo xamante ni bu baax bi la, bu Alaaji Fay la, bu bees léegi ci après koor gi, incha Allah.
D'accord.
Waaw, yu baax yi bëri na de, fa waa may sama waajal bu baax.
Kon fi mu ne nii, style bi nga xamee moom loo di style cung bi ak moderne bi ak traditionnel bi, moom nga fas yéene yóbbee musique sénégalaise parce
C'est que xam nga Padros, man musique urbaine laay def. Man sama musique, musique urbaine la, loolu laa ko mën a tuddee quoi, ndax question réponse la. Ñag yi seen son chorégraphe la ba commencement ba fin, daf leen affaire refrain bu yomb, jàppee ko foofu, te ñu ngi nekk ay milliardaires. Amee kaana yi pareillement, ñu ngi nekk ay milliardaires. Ku ne li nga am rek fonk ko, nga gëm ko, te ku ne tamit sa origine ak li nga moom bu ko tuutal, ndax ñun it ñu ngi si gis suñu bopp. Musique mu ñuy fay bu baax, bu baax a baax a baax. Kon tey jii war nañ mën a xool nu ñu dem avancer les musique bi, loolu kese la.
Très bien. Alors actuellement nag ubbiwaat nañu affaire yi, ñu ngi ci koor gi. Bu koor gi jeexee, Bass, actuellement lan mooy nekk projet yoo xam ne da ko teg sur le marché? Album lay doon wala day continuer ci même lancé bi mu nekkoon, muy single yi?
Mais nit ku nekk ñaan nga Yàlla di màgg. Sigal Sénégal yombul, mais foog ma def ko parce que identité la rek. Waaw, foog ma def ko te loolu.
Mais single yi moom da nga ko poñe déjà.
Non, album la, waaw, dama juum, album. Album foog ma def ko, loolu mënul ñàkk, te loolu pare na sax laay wax. Waaw, bu Yàlla génnee si koor gi si jàmm, dañ def communication bi, jël tamit saal yi fi nekk tamit, xam nga. Waaw, événement dafay événement, xam nga, dem tamit def tournée nationale, parce que fépp tey jii nii fo am tey jii fii région yëpp ak fépp ci ñi ngi ñuy bëggee, day baax tamit.
Mais nit ñi dañoo dem ba gis-gis bi ñu am ci yow mooy gis-gisu artiste international, ah.
Non, mais mooy loolu, xam nga rek, design bee ngi fi, lépp a ngi fi, ragal ma loolu de, xaaruñ yegg si.
Caaj baa ngi fi, feeling baa ngi fi, Style baa ngi fi.
Pàcc sax. Fii la fekk baax.
Mën a way gaa ngi fi, ah, flow baa ngi fi, lépp a ngi fi.
Xam nga ku nekk ak sa look.
C'est vrai.
La kii di def mën na ma ko daax, waaye la may def doo ma ko daax. Waaw, ku su nekk ak li nga am. Man sama style, sama style la, dama ko maîtriser. Am naa si tey ji lu mu bon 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 ay idées yoo xamante ni mooy loolu. Mu gàttee gàtte, bu dee plus de 20 sons am naa ko yu gënul, te war naa ci koor gi war naa jobaat yeneen 10 encore, muy 30 sons. Toog Album nga tànn, xool ñu xool yàlla ñeneen mooy génn.
Kon album bi yaa ngi koy travailler actuellement pour juste après koor gi mu génn.
Incha Allah, maa ngi koy travailler ak sama
Ah, donc mi ngoog, après bi mu ñu gungee ak ay quelques singles yoo xamante ni def na it sur le plan national ba sur le plan international, dig na leen album juste après weeru koor gi. Kon nag mun na doon loo xamee ndéwénal lay doon ah.
Waaw, mun na nekk de, mun na nekk aussi, parce que tamit koor gi, Korité, incha Allah, Gambie la ñuy jouer jour Korité. Bu ñu jógee Gambie tamit war nañ demaat feneen, amaana mun na am.
Mais instant bi date yi bari na, parce que dégg naa Angleterre, déggoon naa ban ak New York, ah New York ak yeneen ak yeneen, ah date yi bari na ah.
Waaw, ak Belgique incha Allah ak Mauritanie fii yëpp ah daal, yàlla na Yàlla xeb doole, mais ñu ngi si daal ay affaire yi daal, grand moo ko boo ko laajee mu tegale lépp, waaw.
Belgique aussi. Donc ma ngoog, Boubacar Diallo, yeneen gars yi nag xaaral ma def sama kii tuuti ah.
Profité tamit suñu papa Thione Seck, yàlla na ko Yàlla xaare aljana.
Très bien.
Loolu nag ah mënu ma ko bañ a wax, di ko ñaanal fi mu nekk, yàlla na ko gënal fi mu jóge. Sama yaay nag maa ngi koy ñaanal it fi mu nekk it gënal ko fi mu jóge, ak sama papa yëpp. Ci ñàkk Waly Seck di ko wax it yàlla, parce que nag li ñu ñàkk dafa fort te ñëpp a ñàkk. Kon koo xamante ni ay problème boo koy déglu ba tey da ngay yeew ci àdduna, saa yoo ko déglu am loo si jëlee. Thione Ballago Seck suñu papa ji, yàlla na ko Yàlla xaare aljana, yàlla defal ko jàmm, yàlla may njabootam xolu muñ. Suñu yaay ji ki ne jaaga, yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Ñoom ñëpp maa ngi leen di masaw, ñoom ñëpp, ndax ñoo bokk mbir mi, ñoom ñëpp. Waaw, dox Waly nag yàlla na ko Yàlla teg loxo moom it, may ko xolu muñ bu baax. Di bëggee tamit gaa yëpp daal, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Commencé ko nag mooy li ma wax rek, Matar Diop, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndax man seetaanuma ci dara, seetaanuñu si dara, ñëpp lay dimbale, ñëpp lay jàppale.
Sa liggéey ak Subatel jeexagul ah.
Non, kooku déggu Matar liggéey boolewuñu.
Mais yow producteur international yi ñu ngi taxaw de pour yow.
Non, xam naa loolu, mais dama ne Matar laa la wax. Ku si ñëwit Matar lay teg loxo.
Ah bon?
Matar mooy gérer lépp. Man Matar daa am dama sëgg ak moom loo xamante ni Padros li may wax déglu ko bu baax.
Góor pire.
Barki Seydina Mouhamed, man doomu góor laa te doomu lébu laa.
C'est vrai.
Dafa sekk ak man loo xamante ni liggéey sax bokku ci, te nit ku baax la. Man ma koy yërëm. Waaw, su may jaayante si la bokk moom it, parce que xam nga rek dafa baax quoi, nit ku rafet xol la. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal jàmm ak nag ah borom village. Waaw, ah borom village maa ngi koy ñaanal jàmm, mbokk bi ay Omaro. Moo vidé xol yi, vidé xel yi, vidé na lépp, jàppale si bés bu baax a baax a baax. Sama gars yi bàyyiwuma kenn. Sama gars yi, sama doom yi fi nekk yëpp. Gis nga gars yi, xale yu jigéen yi, xam nga.
Ñëpp ñëw na.
Ñoom waaw, ñoom bàyyiwuma si kenn. Su ma limee fi de du ma fi jug. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal, parce que man aw ma seen fay. Nga woote nit ñi ñëw, moomu ma leen, Jënduma leen, ndax nag ni ko def déplacement ci weeru koor gi yombul.
Du jafe.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ñii seetaan tamit, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaye sama yaay, yàlla na ko Yàlla xaare aljana, defal ko jàmm, ndax lépp lu ma mel ni moom la. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, artistes yëpp, sama waa label bàyyiwuma kenn, Ibro, Sidi, xam nga ñëpp, di wax samay Souleymane Awalaay, Baye Fall bi, yàlla na ko Yàlla Magoor jumeau yi, xam nga gars yi daal amuñu seen fay. Sëñ Modou Bar tamit, Kara Bar, maa ngi koy ñaanal jàmm, nit ku baax. Kara moto, nit ku baax, nit koo xamante ni dafa jàpp si Bass Thioung. Kooku sama deret la.
C'est vrai.
Nit koo xamante ni nit gënu ko.
Très bien.
Ba léegi nii may wax ak yow, kooku lu mu dugg Yàlla da koy defal jàmm, ndax daa baax, am jom, nekk nit koo xamante ni sama mag la, sama papa la moom. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix. Kara moto, Papa Mbaye ala, kii dañoo yàgg.
Ndeysaan.
Kii sama xarit la, sama gaañ la. Du tey, maa ngi moom ñoo bokkoon sixième secondaire. Boobu xalaatuma sax dinaa dugg si ay musique wala tëgg aar bokk. Papa Mbaye ngi nii di raxam it, sama lépp it, xam nga ñii mooy loolu daal. Te ñu ngi waajal ay affaires yoo xamante ni yàlla na ci Yàlla def sutura, mooy loolu, ndax alaa nag ah.
Ala doomu 5-5 la, doomu 5-5 la ah.
Waaw.
Donc ma ngoog, donc merci Boubacar, lii la ñu la indiloon.
Mbaye Dieye tam suñu père.
Waaw.
Père, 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 baal ñu àq, déwénati père Mbaye Dieye. Déwénati sama yaay Caane Fay.
Mbaye Dieye Faye.
Sama yaay Caane Fay, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Chéri Abou.
Chéri Abou, yaay Bass Thioung, dundal Caane.
Merci.
Waaw, wës ah mafia bi dafa leer.
Mais mafia bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Merci.
Tafa Seck, Tafa Ndiaye ak Wës.
Très bien.
Ñii kenn du ñoom. Pape Kan, gars yi bàyyiwuma kenn.
Jaajëf.
Waaw.
Jaajëf.
Waaw.